Kon benn bu mujj bi.
Waaw.
Mooy kii dafay laaj ñu waxal ñu tuuti ci Luqmaan, moom mooy kan? Kan mooy Luqmaan? Ndax ab yonent la woon wala hakim la woon wala lan la woon?
Luqmaan du woon yonent, xakim la woon. Xakim mooy li tubaab di wax un sage. Un sage nit la koo xam ne kii boppam day fees dell, muy nitu xalaat kat, am xalaat yu jub, te moom ci boppam mu di ku jub, nit ñi di ko laaj xalaat, muy jubbanti nit ñi itam, di leen yar, di leen yee. Luqmaan benn ku ñu moom la woon, nit ku ñuul la woon, du woon yonent, waaye nit ku Yàlla joxoon sagesse la. Moom laa wax léegi ne borom Asalul Masalik di mu ko waxee ne Luqmaanu waskandaru laysa anbiya fi arjaxil aqwali lakin awliya. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu yonent la, waaye wax ci gën a lëng ji nga xam ne moom la nit ñi, ulama wu lislam moom la ñu sukkandikoo, moo di wàllu la woon, du woon yonent. Sage la woon boo xam ne amoon na wilaaya, maanaam nitu Yàlla la woon koo xam ne dafa amoon xikma, xam-xamu xikma, sagesse lool, waaye du woon yonent. Am nag ñeneen ñu wax ne yonent la, waaye ñële leen ëpp doole, ñi ne du yonent ñoo leen ëpp doole, ñoo ëpp doole. Kon bismillah, ñu ñaanalante bopp. Waaw, am laaj yu doy waar, yu baax, yu am solo loola.